Porte du am saaga ndey, duñu affronter, duñu wax loo xam ne dañuy xeeb. Waa Kim Maam Ndiaye, bu leen am dara loo leen lu leen di naqari na, t'inquiète surtout pas. Man maa mag loolu jamono ji, mais da ngeen may may parce que sama genn wàll yéen a ko moom, mais man sama genn wàll man maa ko moom. Il fallait que ngeen may ma tuuti parce que am na yenn yoo xam ni mbéju kanam la, boroom moo koy fajal kanamam, moo koy fajal boppam. Mbéju kanam la, boroom moo koy fajal boppam. Donc yéen ñi di taal seen live tout le temps di wax ci Maam Ndiaye, di ko waxal, di ko waxal, dama leen di sant, di leen gërëm parce que yombul. Mais dafa am loo xam ni man maa ko mën a wax, dafa am loo xam ne man maa ko mën a gis. Nga Olof Ndiaye nee na nit boo nee duma ko topp, xamal ni fi ngeen jëm moo soriwul. Ma chérie, man bu ngeen ma gisee sax xam ne gisoo leen dalaay ragal ci man. Man dama wow bët ba sax awma ay xef. Man dama wow bët ba awma ay xef. Man awma loo xam ne rek dama koy tiit wala ma di ko ragal. Sama life bi bu tàkkee, du Maam Ndiaye moo toog, du maam bu ndaw moo toog, savon moo toog. Su ma génnee ci mbedd mi, kooku maam moo, kooku maam bu ndaw la. Mais man su ma toogee fii, man donc sama life bu tàkkul, bugguma nit ñi gis sama kanam. Damay taseeg nit sax mu foog ne dama ñàkk kersa wala dama réew wala dara, ndax bugguma nit ku ma waxloo. Man sama life bu fayee, beneen Maam Ndiaye Savon moo toog, du Maam Ndiaye Savon bii ngeen gis ci live am. Man duma xool nit, man duma siggi jàkkaarloo ak nit. Su ma la gisee sax ma nekk nit ku ma xam ne damay sëgg ak foo ma mënti fekk, parce que noonu laa mel. Man li may wax loo dëgg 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 dëgg, il fallait que ma taal live bi doogu mën a wax. Ring light bi bu tàkkul, ma taal sama live bi, doo mën a xam man samay parole lan la. Yaa ngi dégg? Léegi nag foofu laa bëgg a ñëw pour yéen ñiy direct, pour yéen ñi direct, pour yéen ñi di direct, yéen ñi nga xam ne yéenay direct, man di ma wax man lan laa war a dundee ak lu ma war a def, loolu seen yoon nekku si. Du yéen a may wax loolu lu may def, du yéen a ma war a wax lu may comportement wee, du yéen a ma war a wax man lan laa war a jouer ci sama vie. Ma chérie, man awma lu may perte. Encore une fois damay toogaat di leen ko répéter, di leen ko répété waatal, di leen ko répété. Man awma lu may perte ci àddina. Yaa ngi dégg? Papa moo la gisee du ma mën a wax, baal ma rek ma am lu ma expliqué. Billaay du ma mën a wax. Yaa ngi dégg? Ah, man awma loo xam ni rek dama koy expliquer doomu aadama. Man awma loo xam ne damay toog pour wax ko doomu aadama yi. Man du lu may sama vie, man ak man li ma war a comportement we, du yéen yéen a ma koy wax. Te yéen bu ngeen xoolee benn côté, yéen tardé woo leen ci benn côté, mooy lépp bi ngeen dalee wax ci man. Bi ma amee benn place ngeen commencé wax ci man. Am naa fi ñaari place, am fi trois places, am fi quatre places. Ba ngeen dalee wax ba tey, barki Seydina Muhammad, damaa yokku kanam mais delluwuma ginnaaw. Ngeen xam ni Yàlla rekk mooy buur. Yéen ñi naan Maam Ndiaye dafa war a changer comportement am, seen gat newu ci. Li ma war a def seen yoon nekku ci. Li ma war a dund du seen yoon nekku ci. Man li ma war a changer sama vie, du yéen yéen a ma koy wax, parce que da ngeen a xëy rek gis ma. Man li may dund ak li may def, man loolu man la concerné, mais yéen concerné wu leen. Xam nga yéen lan laa séq ak yéen? Ma nekk ci TikTok bi war a ambiance ambiance, ngeen ree ba kerku, wala ma am lu may jaay, ma jaay ko ngeen jënd. Mais man pour man sama vie, du yéen yéen a may sàqal lu may def ak lu ma dul def ak fi ma war a dem ak fu ma warta dem. Pour ngeen xam ne lu toll ni tarafatal ay ni laa leen di wax, man dawuma dara, ragaluma dara, ragaluma ku ma taf, ragaluma ku wax ci man, ragaluma ku may bilimande. Saa boo xëyee ragal yépp Yàlla sunu boroom la. Ndax heure boo leen waxee ngeen jël seen temps bépp teg ko ci man, di ma directal, di ma wax n'importe quoi, Yàlla di ma gën a aj ci kaw a kaw. Seetlu woo leen lool? Ñaata at ngeen topp di wax ci man, Yàlla di ma gën a aj ci kaw. Ñaata at ngeen da ngeen a gën a joué ci sama liggéey? Su ma daan xëy di jaay 5 dërëm, damay xëy di jaay 125. Kon donc ngeen xam ne Yàlla rek mooy buur. Maam Ndiaye Savon, Yàlla moo ko fi teg, te heure bu soobee Yàlla sunu borom, Yàlla jëlee ma fi ma jóge fi.
Mais du doomu aadama. Te barki Seydina Muhammad laa leen giiñal, képp ku ma ne la bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi, balaa jant bee soow wala mu nëbb nga gis ko. Man parce que fi ngeen may juger, man nekkuma foofu. Man duma nit ku bon, man soxoruma, man iñaanuma. Man damaa dem ba samay famille dañ ne man ñi ci mbedd mi ñoo ma leen gënal. Man ñi ci sama famille dañuy dem ba naan man ñi ci mbedd mi sax laa gën a bëgg ka sama famille. Man maa baax ci nit ku sonn, man maa baax ci nit koo xam ne day waaj a sukuraat, man maa baax ci nit koo xam ne n'importe quoi. Diggante man ak paa boobu, ma leeralal leen ci dara, duma ci wax parce que intéressé toi. Ndax nit waroo def lu baax sax toogaat di ko wax, parce que yiw bi nga ci waroon a am doo ko ci am. Damay bañ a mel ni yéen, parce que da ngeen a raté vie. Raté vie mënta weesu nga xëy suba ba jant soo di wax ak koo xam ne mi ngi teg ay L+4. Ngeen di wax ci koo xam ni mi ngi doon jàmbaar, mu ngeen di wax ci koo xam ni moom la ndayam yaakaar, ngeen di wax ci koo xam ni moom la baayam yaakaar, muy tedd guddi di tedd bëccëg, Yàllam di ko gën a teral, di ko gën a ajal ci kaw. Nga ne carrément kii balaa maa nopp ci moom mu daanu. Ngeen xam ni Yàlla rek ay buur. Pour yéen ñi naan Mame Ndiaye Savon dafa war a sa, man awma lu may changer sama vie, man pertuma. Muhammad ma ëmb ba nen ne jotee damaa nax nen ne. Kon man awma lu may perte sama vie. Man ku ma takk ça va, ku ma takkul ça ne va pas, je m'en fous. Man amatuma lu may perte ci internet bi, parce que defuma fi lu ñaaw, waxuma fi lu ñaaw. Xam nga fii lan moo ma fi teg? Liggéey. Je travaille qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Man liggéey moo ma teg ci internet bi. Man donc ñiy taal live, ñi ngi signalé live bi, ñiy taal live di toog suba ba jant soow di wax ci doomu aadama yi, man dañ ma def, dañ ma soke. Man en fait damaa mujj soke ci ñoom, parce que yow da ngay xëy di taal sa live 24 heures di wax ci koo xam ni Yàlla teral na ko. Yàlla li mu ko teralee mooy à bas âge teg na ndeyam ci titre foncier. Yàlla teral na ko à bas âge, ndeyam dégg na daali. Yàlla teral na ko à bas âge, baayam ñaanal ko. Kon man awma lu may perte. Li ma fexe ba sàq ko, yéen dem leen ngeen sàqu loolu muy ñaanu waajur. Am naa ci ñaar yépp, am naa ci ñaar yépp, ndax li ma warloo ak ñoom man maa ngi koy def. Kon arrêtez-vous. Pour man sama comportement ci TikTok du yéen a may wax lu ma war a def, parce que yéen ñi ma koy wax nawloowu ma leen, nawloowu ma leen, du ngeen samay référence. Man sama bët bi xam nga fa laa ko teg? Ci Aziz Ndiaye Zador. Man Aziz Ndiaye Zador moom laa teg ci sama bët bii. Xam nga dama teg ko ci sama bët bii, bëgg naa saa bu xëyee dugal titre foncier, tabax étage bu mel ni Janjaari Bosta Ndiaye, ma dugal étage bu toll ni Janjaari Bosta Ndiaye, parce que référence la. Mais pour yéen ñi di taxaw fii di jox ay calmement ay góor yoo xam ne dañuy toog di live di wax n'importe quoi, dañuy toog di live di wax n'importe quoi, ah Mame Ndiaye Savon dafa war a def ni eh merde. Tiituma lu toll ni tarafatal ay ni ci li ngeen di def. Man dawuma yota. Dëkk bi ma toog nii, fii laay toog, fii laay liggéeyee, fii laay travailler, fii la ma Yàlla di teralee. Ku ma yëgal xew, su ma waree dem damay dem, su ma warta dem duma dem. Un point c'est tout. Seen wax ji bari na, seen coow yi bari na. Mame Ndiaye lu baax li muy def, lu tax du ngeen ci wax? Su ma dimbalee doomu aadama, lu tax waxoo leen ci, taaloo leen seen live?
Ah, yàqamti ngeen Maam Ndiaye def benn défaut, mais bu ngeen yoroon sama le motif lu toll ni tarafatal ay ni du ngeen ma ko baal. Yéen a tax ma bañ góor, yéen a tax duggantewu maa góor ci dara. Ndax koo xam ne dangaa war a may paa, mais paa bi ñaan la nga war koo may, ngeen basé wu ci loolu taf ma di ma wax n'importe quoi. Su ngeen gisoon sama le motif bu mel ni jàmm, bu mel ni omo jàmm, sama àdduna yàqu. Du ma waxante góor kuku, du ma ne ça va, du ma ne ça ne va pas, parce que seen jëf ju bon. Man yaakaar naa ni ku ñëw nuyu ma rek dañ ko yabal ci man. Aw ma affinité benn góor ak noo mën di toll ak koo doon ci réew mi, ndax seen jëf ju bon. Man dama baax, mënoo leen ma bonal. Man dama judd ñaari góor jur ma, ma judd ñett leen doon bete bete di dimbali sama ndey à bas âge, teral sama à bas âge. Ngi nii toog. Bi mu ñëwee léegi lenn la ma doon wax, naa signé léegi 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 mu dem umra ji. Kon dama leen raw, kon dama leen raw. Man bi yóbbu màq jotee, yóbbu naa sama baay. Moom lu mu romb désert la ba mu war a dem umra ji pour dem ko foofu. Kon mag yi duñu benn. Bàyyi bàyyi leen la temps passe. Temps bi ngeen koy ci dem leen ngeen focus ko liggéey am tuuti xaalis. Démb bu xoolee li réew mi di toj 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 toj, maa ngi wëndeelu di jaay sama abba, Yàlla di ma ci teral, ma jaay xaalis bu bari. Ngeen xëy di ma taf suba ba jant soow di wax ci man 24 heures 4. Li ngeen di wax tegoo leen ko fenn lu dul ay fenni neen, ay lëndëmi neen moo ko laxas. Arrêtez-vous. Lan la? Lan moo xew? Man duma nit. Bu ma sañsee ngeen jooy ba wat, ma takk or ngeen jooy ba dërmeelu, ma dem xew ngeen dëpp ba jàmbaajoo. Lan la? Lan moo xew? War ngeen a def ci man nànk. Amul xew mu may dem di fa teg sama tànk te du am bruit. Ngeen xam ni Yàlla rek ay buur. Man bu may dem xew, xolal laaluma sax muslaay, muslaay sax duma ko laal. Yàlla rek laay jiital ak yonent bi, sant samay ñaari waajur, teg ci Allaaji Fallu Mbàkke, Fallu aw bu su jëx réew ma càmmiñal ma rem ba may wàcc xew Aziz Ndiaye ba juróom-ñaari Sëriñ Fallu laa duggee, juróom-ñaari Sëriñ Fallu. Est-ce que yéen a ngi seetlu man xew mu ma dem, wax ji day bari, coow li day bari, ngeen di xëy di wax suba ba jant soow, Yàlla di ma teral suba ba jant soow, ngeen gën a perte. Man góor ñi moom amuma lu ma leen di wax, parce que raté vie mënta weesu yor sa compte TikTok concentré wu ci, parce que déjà yow góor nga, soo xëyee yor sa compte TikTok concentré wu ci, raté vie mënta weesu loolu. Nga xëy taf Maam Ndiaye di ko gaaruwaale, raté vie mënta weesu loolu. Maa mën sa ndey, mën sa baay, mën sa baay baayaatam, ni ko Malick Naar di waxee. Man ak yéen du combat. Lan moo xew? Mais dëkk bi kenn mënul ambiance, kenn mënul kaf, kenn mënul sañse. Ku takk or ngeen jooy, ku sañse ngeen jooy, ku dem xew ngeen jooy. Li ma jox ci xew ma maye ko fa, waxoo leen ko. Ah, liñ may woy waxoo leen ko. Yéen a ngi xool lu ngeen ma mën a talteel. Def leen ci samay mbir nànk, def leen ci samay mbir nànk. Su ma leen nee def leen ma ci samay mbir nànk rek, def leen ko, ndax xol mooy doomu aadama te dama ko rafetle. Yéenewu ma kenn safaan. Xanaa xamoo yéen bokk ngeen ci bu ma naree bàyyi coow li wala ma jubóog doomu aadama sax, bokk ngeen ci ñi may ki awma entourage boo xam ne dañ ma naan bul jubóog diw. Awma entourage boo xam ne danga naan ma bul jubóog diw. Déedéet, man duma emprunté jeeg, duma ko sër samay maas. Diw moom su ma ko sentiroon léegi fii laa koy woowee, ambiance ak ma waxanteeg moom, saaga ko, ñu ka foo reetaan, ñu àndaat. Du kenn ku ma naan lu tax nga jubóog moom. Man duma emprunté jeeg, duma teel jeeg saagam. Man li may bëgg a def du nit a ma koy defloo. Boo jubóowee diw ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira, awma ku ma koy wax. Man sama magu bopp la. Ku ma bëgg a jubóol damay jubóog yow, ku ma bëgg a àndal damay ànd ak yow. Te wax du am bal du tàq, fetal du jóg. Mais su ma demee ba bëgg a bàyyi coow lépp mu dal sax, yéen di ngeen gën a dagg sama xol. Yéen a tax man du may jubóog doomu aadama, du nit a koy plaider ne ma force da ngay koy def, defuma ko. On peut c'est tout.
Man dama faale ku ma gërëm, dama faale ku ma may yiw. Nga am yiw ci nit ñi, am lu bon ca Yàlla, nga am ca lu baax ca Yàlla, am lu bon ci nit ñi. Dama ragal nit jàmm. Li may def ak li ma dul def, yoonu kenn nekku si, du seen problème. Lijjanti leen seen problème, lijjanti leen li ngeen war a lijjanti. Li ngeen di def seen le temps passe. Heure boo leen xëyee di wax lu ngeen xamul, may xëy di jëf lu ngeen mënul. Heure boo leen xëyee di wax lu ngeen xamul, may xëy di jëf lu ngeen mënul. Chaque jour bu Yàlla sàkk, yéen a ngi seet luñ may daanalee.